Gannaaw bu ma leen nuyoo nuyoob lislaam boobu ma wax léegi, dama bëgg a wax rek ne li ñu tënk tey war ko waxtaanee, ñu koy tuddee thème, nekk na waxtaan woo xam ne wu yella ci mu yaatu la, wu yaatu la, wante mën na am njëriñ lool. Ndax loolu moo di affaire yi sëy ci lislaam, rawatina ci jamono jii nga xam ne tey ci lañu nekk. Jamono wari su ko ŋàññ. Yonente baa ngi naan bu leen ŋàññe jamono, ndax Yàlla mooy jamono. Kon waree su ko ŋàññ, waaye ku ci nekkit war nga xam li nga nekk nu mu toll ak nu mu mel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu ne laa yaati yawmun illa walladi baadahu sharrun minhu. Amul benn bés buy ñëw lu mooy bés ba ca topp mooy gën a bon ci wàllu jikko ak diine la moo taxoon muy wax. Boo ko seetloo, ñu bari seen bàyyi leen gën, waaye ñu bari ñooy gën seeni doom. Mooy nit ñi dañuy wàcc ci wàllu diine ak jikko jëm ci suuf. Te loolu bi ko yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam yàgg na. Ñu ngi ci 14 siècle bi mu waxee ne bés bu ñëw ba ca topp mooy gën a bon ci jikko ak ci diine. Kon ku nekk ci jamono ju mel noonu war nga xam fi nga toll. Jamono joo xam ne yàqu teg jikko dey xaw naka matale. Jamono joo xam ne kersa bareetut. Jamono joo xam ne ak njàmbaar ak muñ yu metti it néew na. Njàmbaar ak muñ lu metti bu jeexee rek, mu ngi mel ni ragal ak di ñàkki moo fay nekk. Jikko yooyu nga xam ne tey waroon na bari, mu di kersak, muñ ay metit ak jom, wante ragal Yàlla ak am diine. Yooyu ay jikko la yoo xam ne lislaam man ka bàyyi xel ne yoo am solo la, maanaam yoo am yu yitteel la, bokk ci li ñuy tuddee ñoom ulamaawu sunna makaarimul axlaaq, muy jikko ya gën a tedd, mooy ya yonent bi nekkee woon alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi mel ni dañu waxoon ne yonent bi li ñu ko yónni yépp jikko ci la bokk wala jikko tax. Ndax biñ ko joxee ponk lislaam yi, ne ponk ye juróom la, xam nga ponk moo di ay koñ yu yenu dara. Ponk yooyu lañu yenu moo di jikko. Boo jullee, woor, azaka, aj Makk, sa jikko bon, xamoo fi ngay teg sa borom, xamoo fi ngay teg sa morom, xamoo fi ngay teg sa wayjur, xamoo fi ngay teg sa dëkkandoor, xamoo fi ngay teg sa mbokk. Mu ngi mel ni dina ja manki na, ndax ponk ya am na lu mu yenu woon, moo di jikko. Moo tax ñuy nettali ne yonent bi dañ ko yónni ndax mu mottali jikko yu rafet. Kon mu ngi mel ni dencante wala samp kër, mbokk yi, muy baat bi ñuy tuddee mariage wala zawaj. Bu fekkoon ne ci làkku arab la, baatab zawju mooy tekki tollante. Kenn dafa tóoloon, bu keneen ñëwee daf ko tollanti. Kon baat bi mu ngi jógee ci tollantiku. Loola ci luxa ji la. Wala nga ne boo koy firi da nga naan mooy ak àndoo daal wala ak lënkoo. Wante bu doon ci sharia nag, ña nga ci jublu daal sëy. Sëy nag boo ko seetee mu ngi mel ni pas-pas la, wala nga ne kóolëre la, wala nga ne pacte la, boo xam ne ñaari wàll yi ñoo ko signé ba jubóo ci. Pacte boo xam ne day am diggante ku góor ak ku jigéen, loo xam ne bu ñu ko signé ba fas ko ba mu dëgër, day am nag ay yeneen atte yi ca war a juddu, war ca tegu.
Atte yooya nag moom mooy leeral di définir li nga xam ne mooy jote, relation diggante ku góor ki ak ku jigéen ki. Góor mënul dem moom kenn, wante jigéen it min baabi axra mënula dem moom kenn. Li góor am ci doole kës néew ba ëppale ko jigéen taxu koo mën a dem moom kenn. Ndax mu ngi mel ni góor gu nekk rek, jigéen moo la suturaal, bu amul sa sutura xotteeku na. Benn boroom xam-xam mas na wax ne boo demoon ci benn koñ nga dajale jigéen ñépp ne lañ xam nañ ko wax, koñ ba dal di tas, ndax ñoom lépp lañ xam. Waaye dañ ko téye génnul, moo tax koñ bu ne buñ dëkkee ñu dëkk ci jàmm, ndax jigéen ñi la ñu xam waxuñu ko. Loolu nag bi ñu ko Alquran waxee yàgg na, bi mu waxee ne jigéen ñi ñoo di seen sutura, te suñu ko xawee mu yàqu yàgg na. Hunna libaasun lakum. Door a wax wa antum libaasun lahunna. Ndaxam daf daan faral di jiital góor, waaye fii moom ulamaul usul xam nañ ne sutura si ci jigéen ñi la nekk, ñoo ko téye. Moo tax Yàlla njëkk a wax ne hunna libaasun lakum, door a wax nag ne wa antum libaasun lahunna. Suñ benn magu daara nee na, ngir nga xam ne loolu dëgg la, mu ne amoon na benn dëkk pël, sa mbokki pël yee dañ doon fal imam. Ñu ne imam day moom ki koy man mooy ku taxaw ci géew bi xool jigéen ñépp, kenn waxu ci yow dara. Ñu ne ah, bismillah, nañ def loolu. Ku taxaw ci géew bi yore yet bi rek, benn jigéen fott si la ne wàccal, nga wàcc. Ñu di ko def ba mag ñépp jeex, góor ñépp bëgg a jeex. Benn waay bu naan Moussa ñëw taxaw ci géew bi, kenn xamalu ko dara ndax moo fa mag. Xam nga nit ku ne am na kum tollool. Benn jeeg daw dem ca kër ga woo maamam, ne ko Moussa day suñ maam yeeg suñ nijaay yeeg ñépp ak bàyyi dàq nañ leen, moom rek moo nar a nekk imam, loolu gàcce la. Maam ji ne ko ah, xaaral ma ñëw. Dal di ñëw ne ko kooku du Moussa? Mu ne ah kay. Mu ne wàccal, man jey na bala. Mu ne ah goonga. Loolu mooy tekki ne sutura si ci seen loxo la nekk, ñoo ko téye rek, waxtu mu leen neexee mu deñ. Xam nga képp ku mag ci àddina ngaa gàddaay, amul kenn ku mag jiite lu mag fa nga juddoo nga samp fa, foog nga gàddaay. Loolu la ca nekk lu bari la mënee su ko wax, waaye bokk na ca na nga meloon ba ngay ndaw, ya nga doon jànkuwanteeg. Soo matee ba melatoo noonu, war ngaa dem foo xam ne bi nga matee lañ la xam, nga door fa mën a samp. Mag ñëpp gàddaay nañ. Loolu histoire moo ñu koy waxal. Kon nag jigéen mënul teqali ko ak góor, te mooy suturaam. Te it ñaar ñuy mottali wante lañ, ku ci nekk yaay mottali ka ca des. Gis nga nit balaa ñuy wax ne samp na kër, day am soxna. Bu amul soxna dañ naan sampagul kër rek la ñuy wax, deful kër, moom day defagul kër. Bu yeboo mu tabax lu rafet, bu yeboo matériel bu bari mu def ko fa, waaye comme soxna nekku fa, dañ naan moom day amagul kër wala sampagul kër. Kon mu ngi mel ni jigéen ji mooy kër gi. Kon nag kooku mu lënkoo ak ku góor ki, loola day nekk samp benn société boo xam ne bu nar a dëgër la. Tax na ba sëy, lislaam ma ngi ko teg ne benn fondement la, benn cosaan la pour boo doon samp société islamique wala société rek bu taxaw. Waaye itam bokk na ci njëriñi sëy, dafay aar kenn ki, individu bu nekk dafa lay aar, di aar société bi ci yàqu yàqu ak dugg ci ay dëng-dëng. Xam nga ay dëng-dëng ñu koy tuddee, baat bi dafa rafle, ay razail. Képp koo xam ne ci nga dëkk, yowmal qiyaam boo dajeek sa borom dana la mbugal. Mais ni mag Mu mën a jàng daf ne: wa kullu man saama an razaili fa innahu yafturu bil fadaili. Képp ku woor walis yu bon yi, yowmal qiyaam li ngay dogee mooy ay ngëneel. Te ngëneel yooyu nag, pour nga jot ci, pour nga woor yu bon yi, fokk da ngay denc soxna. Kon loolu mooy aar société bi ci yàqu ak dugg ci yu bon yi ak toggoo ay ñaawteef. Te ñaawteef yooyu, Alquran daf ñu ko tere woon bu yàgg. Te gis nga, bépp ndigal bu jógee ci Yàlla, boobu moo dëgër, waaye bépp tere bu jógee ci Yàlla, booboo dëgër. Gannaaw ga ndigal ak tere jógee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon dëgër na. Bi ñu Yàllay tere nag ñu def yu bon yi, booba daf ñoo santoon ñu denc, samp kër, ndaxte lee tey ñu mën a mucce ci yu bon ya. Xam nga Alquran mosuñu wax ne bu leen def aw ñaawteef. Daf ñoo wax ne bu leen ko jege. Ndax loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko firi, daf ne yu bon ya soo ko jegee, yaa nga mel ni sàmm buy sàmm ak juram ca ñagu toolu jaambur, léegi tey ñu dugg. Boo jegee yu bon yi rek, mën nga caa dugg. Moo tax Alquran ne ñu: wala taqrabu zina innahu kaana fahisha wa saa sabila. Loolu mu ngi ci Suratul Isra, aya 32. Jàng nañ ci Alquran ba tey Yàlla naan ñu: qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dahara minha wa ma batana. Boo gisee Yàlla aaye def naka sa du noona, ndaxam duwul yëf ba feeñ bi rek, bi nëbbu itam aaye na ko. Mooy Yàlla nag ñaari degré la. Am na ku ragal Yàlla bee du mooy Yàlla muy feeñ, ragal Yàlla am foofu la toll. Waaye ki baax dëgg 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 nag, fu kenn nekkul itam nag du fa def li naqari Yàlla. Loolu mooy degré bi am solo ci ragal Yàlla, fexe ba fu kenn nekkul it nga ragal fa Yàlla. Waaye wa qalilun ma hum. Lu bon laa ngi nii, jongoma jaa ngi nii, li ma ko sant bañu ci dara, kenn nekku fi, kenn yëguñu, te kenn du ko waxi, nga bañ ne parce que xaraam na. Ah, bariwul. Alali jàmbur jaa ngi nii, waaye kenn nekku fi, kenn yëgu ko, kenn du ko xam, dara duma ci jot ci àddina, ci mbugalam àddina, ma ba ko fi ndax moomuma ko, yombul. Kon degré boobu ci ragal Yàlla nag, moom la ñu Yàlla santoon pour ñu di ko wut. Mu loolu mooy ma dahara minha wa ma batana. Ma zahara moo gën a yomb, ndax am ki ragal Yàlla bee ragal nit ñi, fu nit ñi nekk du fa def aw ñaawteef, ku baax la. Waaye ki ko gën a baax mooy ki nga xam ne ragal na Yàlla bee fu kenn nekkul it du fa def aw ñaawteef, kooko gën a baax. Loolu ngi ci Suratul Araf, aaya 33. Ci kaw lii, mbokk yi, ci la ñu wax ne kon inna zawaja huwa tariqu alwahid alladi sharaahu Allahu taala wa jaalahu tariqa ittisali rajuli wal mar'a maa almawaddati warrahma. Moo tax Yàlla ne denc jabar daal mooy wenn yoon wi nga xam ne seul moyen bu Yàlla daganal ci ku góor ki mën a jotee ak ku jigéen ki, mu ànd ak mbëggante ak yërmande. Alquran: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Aya 21, suratu Rum. Kon loolu kawteef la ak yërmande bu bàyyee ko ci Yàlla. Naam, ngir nag dimbalante am diggante ku góor ak ku jigéen ci dundu àddina bile, sëy daal mooy garantie bi gën a rëy, ndax bëggante ak sentiment ak yërëmante googu ak màggug cofeel googu di am seen diggante, sëy rek moo ko mën a def. Mën nga ne takkante daal muy sëy, moom rek mooy war a nekk demande garantie, ndax ñu mën a joxe Bëggante goo xam ne gu sax la, waaye ci dëgg nga xam ne xel da cay dal. Xam nga góor gu def ak ku jigéen lu neexul Yàlla rek, sa xel dalu ca. Waaye nag pour sa xel dal ca, fokk day nekk nag sa soxna. Moo tax ñu ne ci sëy daal ci la ak bëggante di beesee, ci dencante googu war a mën a des diir boo xam ne bu yàgg la, ba mën a meññ meññente moo xam ne mu teey la ci àddina. Meññente mu teey ci àddina, waaye am ci ak payit ëllëg ci àllaxira. Xam nga denc jabar duwul ne rek bakkan nga cay jox cëram, waaye topp ga nga ca topp ndigalal Yàlla itam, Yàlla daf la ciy fay. Tax na ba kon denc mbir la moo xam ne Yàlla daf ñu koo digal. Waaye gis nga Yàlla, maa ngi lay waatal ne suñu digalutoon ñu dencit, danañ ko def. Alaysa kadalik? Bu ñu ko Yàlla digalutoon, daan ko def de. Kon nag bu ñu ko digalee, kon daf noo yërëm, bëgg li nu bëgg mu digal nu ko, ndax mu fay nu ca ba pare, te leen bëggoon nu def ko ca. Loolu yërmande la bu bàyyee ko ci moom rek. Amarana bi zawaaji rahmatan minna, li annahu law lam ya'mur bihi fa sawfa ya'maluhu jamiu alkainat alxaya, imma ragbatan fi takathur aw ragbatan fi allazati wal istimtaai bi. Lu tax? Li annahu izdiwaajun tabiici wa garizatun bashariya li baqaa'i nawi albashari wa takathuri. Dafa wax ne bu ko Yàlla digle wutoon it, nit ñi daañ ko def. Xam nga Yàlla bari na yu mu daganal, daf noo yërëm rek, waaye bu bawoon it day daan ko def. Te nag buñ ko defee te digaluñu ko, mën nañ ci am bakkaar. Lekkal, naanal, dencal, dafa baax wax ko rek, yërëm ñu, bëgg ñu cee fay, waaye bu ko waxuloo di nu def ko. Ndax lépp luy dunde ci àddina, buñ ko waxuloon na nga denc, dana denc benn ngir bëgg bari di yokku, dugal ko ca, benn ngir bànneexu boppam, dugal ko ca, ndax mbir la moo xam ne li ko cay xiir moomu ko, jógewul ci moom. Loolu nature bee ko ci bamax. Xarisa la boo xam ne lépp lu Yàlla bind, buy góor am na lu koy bamax ci ku jigéen ki, buy jigéen am na lu koy bamax ci ku jigéen ki, te ci ku góor ki, te mënu ci dara nag, mënu koo bañ. Ci loolu it ci lay multiplier woo di yokk di bari. Moo tax Alquran wax nañu ne: yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batta minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kooku bopp suratu Nisa, saar wi mu tuddee jigéen ñi. Jigéen nag dafa am ngëneel ci sharia al islamiya, loo xam ne mësu ko am ci benn sharia, mësu ko am ci benn téere, mësu ko am ci benn yonent. Jigéen am na ko ci lislaam. Ñoom rek la Yàlla jël wenn saar tuddee leen ko. Suratu Rijal amut, mais suratu Nisa am na. Loolu pour wax ko rek jàll, waaye yi ñu leen defal ëpp na yooyu. Loolu benn la ci rek. Moo tax Yàlla ne kon nag na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, ngeen bàyyee ko ci benn bakkan, mu di bakkanub Aadama ba. Te dencanteeg Aadama ak Hawa ci la jaarale ngeen bari, mu def ci yéen ay góor ak i jigéen, ba tey ngeen toll ni ngeen toll. Moo tax ñu ne kon nag, inna ittisal rajuli bil mar'a garizatun ka jumlati al garaizi wal alatu al udwiya allati xalaqaha Allahu fi l insan wa jacala laha xawaasun muayyana tushabihu tamaman xawaas al ashya. Fa masalan, jacala fi nnaari xaasiyat al ixtiraq, wa fi alxashabi xaasiyat al ixtiraq, wa fi sikkini xaasiyat al qatci, wa fi alxadidi xaasiyat al tamaddud bil xarara, wa fi almiyahi xaasiyat al taathur bil xararati wal buruda, wa jacala xaasiyat al juuci wal atash wal xuzni wal farax wal alam, wa jacala li garizati nawci xaasiya al maylu al jinsi fi kullin min rajuli wal mar'a ila nawci al axar, ahabba dalika am kariha. Nee na jokkoo ku góor ki ak ku jigéen ki, xarisa la lu nekk ci biir kenn ku nekk ci morom mi di ko xiir ca morom. Te loolu du nit rek, Ci ganaar yi, ci kanaara yi, ci koppin yi, ku ci nekk am nga xarisa bu lay ba max ca ca des. Mu ne loola booy seet Yàlla ni mu xaralaa ba bind, ni mu ko bindee, mu ngi mel ni ni mu bindee jumtukaay yi rek. Ni mu bindee jumtukaay yi ak yi ci àddina yépp, noonu la bindee itam doomu aadama yeeg yépp yi nga xam ne ñooy dund, ba jox leen xarisa boobule. Mu ne seetal lépp lu mu bind, lu ci nekk def na ci benn xaasiya lu mu ko jagleel, loo xam ne moom rek moo ko jago. Mu ne masalan safara, Yàlla jagleel na ko day lakk, luñ ci dugal mu lakk ko. Lu dugg ci safara lakk ko rek, xar baax ñëw na. Banta, Yàlla jox na ko lu mu ko jagleel, mooy lan? Dafa nangoo lakk, day tàkk, nangoo tàkk. Banta bu duggee safara tàkkul rek, xar baax ñëw na. Paaka am na xaasiya, mooy lan? Day dagg. Weñ gu ñuul ak bépp yaram wu dëgër am na xaasiya luñ ko jagleel, mooy lan? Boo ko defee ci lu tàng mu taweeku. Loolu ñuy jàng physique xam nañ ko. Ñu jàng physique dañ daan joxe règle naan anal ajsaama salba ida suxinat fa innaha tatamaddad. Ay qaidatun physique. Bépp yaram wu dëgër bu tàngee, xajmu bi dina yokku, fokk mu fudd. Loolu xaasiya bu ci Yàlla def la. Ndox, Yàlla jox na ko xaasiya bu boo ko defee ci lu tàng mu tàng, boo ko defee ci lu sedd mu sedd, mën na sedd ba far wow. Xaasiyam la. Mbindeef muy dund, Yàlla def ci moom xaasiya. Xaasiyatu lan? Xaasiyatu dafay xiif. Bu ko neexee, bu ko naqaree, bu xiif ñëwee da nga ko def. Même boo bañee du ma xiifit, dara nga ci mënul. Mar bu ñëwee, loo ko bañ-bañ mu ñëw rek. Tiit, li la koy def sañoo ko, sañoo koo bañ. Mbég, li lay bégloo, mënoo bége, mënoo fexe ba ne man duma bég. Métit, mënoo fexe ba ne duma ko yëg. Xarisa boobu nag nga xam ne Yàlla da koo jagleel lépp lu mu bind, loola la Yàlla def ci ku góor, def ko ci jigéen, ba ku ci nekk am lu muy yëg, lu koy jengaloo jëm ca weneen xeet wa, su ko bëggee su ko bañee. Moo tax Yàlla mi xarala ci ay mbindeefam te yéemu ci li mu jëf, moom Yàlla. Bi mu defee xarisa boobu nga xam ne mooy xiir kenn ki ca kenn ka, dafa sàkkal xarisa boobu lu koy yëngal ak waxtu woo xam ne bu jotee sawra lay def. Dafay jeqeeku, lu koy jeqi bu baax a baax nag. Mu ngi ko def ci doomu aadama bu nekk wala ci lépp luy dund, waxtu wu matee matuwaayi xeet woowu. Loola dafay jeqeeku, dootu ko mën a téye. Bu jeqeekoo nag ci waxtu mu aajoo ca beneen morom ma, nan lay def? Nan lay def pour màndal mar woowu ko xiir ca leneen la? Amul benn pexe, benn pexe lu mooy jokkoog weneen xeet wa rek. Ndem nag lii mbir la mu nekk naturel ci nit ak lépp luy dund, mënu la ñàkk, te yi dund yépp di ko soxla. Yàlla ne yow nit nag, dangaa yéemut ak mala yi, kon ñëwal ma sàkkal la noo koy organiser ba ñu xam ne yow dangaa tolloowul ak yenn yi. Moo tax mu ne fala budda bi tanzimiha tanziman yaqi l insan min ishbaai ragbatiha bi sifatin tajcaluhu yuxaalifu al an'am wal xayawan allati tushbicu ragbataha bi machiatiha, yankixu baaduhum baadan tawan aw karhan baada alxarbi walmusaraa baada annizaa, wa kam waraa dalika min alfasadi waddima. Jaar nu dégg coow, mënuñ ko ñàkk dégg. Boo téyee say noppi dara, foog nga dégg ko, parce que moom itam xaasiyam la, bu fi jaaree dégg la ko. Yàlla nag ne ndeem lii am na ci nit, am ci lépp luy dund, te lépp luy dund da koy jéem a faj ci ni mu ko bëggee. Balaa nit a mel ni bàyyi ma, bàyyi ma gi nga xam ne bu ko soxlaa da koy dal di wut kenn ka ca kenn ka, duñu ko nëbbatu, duñu ko làq. Bu neexee ka ca des ak bu ko neexut, képp doole forcé kale, dana indi xeex, dana indi xuloo, Dana di wéqanteeg jàppanteeg dóorante. Te loola li nekk ci loolu ci ak yàqute bari na, te doomu aadama warul def loolu. Moo tax charia islamiyya ne kon danaa leen ko organiser, tuddee ko sëy, muy yoon woo xam ne doomu aadama dana ci jaar ba wuute ak mala yi. Borom bi tabaraka wa taala ngir yii moo tax sharaa li bani l insan nizaman xaasan, li annahu yanzuru ila al insan ala annahu insanun fihi al awatif wal muyul, walakin fihi al aqlu wa sumuwu ruuxi. Yàlla ne ko nit, nit yow mi nga xam ne am nga gaa ay sentiment ni ko bàyyi ma yépp amee, loola moom am na ba sottal. Waaye ndeem yow da nga am xel, da ngaa yëkkatiku ci wàllu ruuxu ba yemoo ak bàyyi ma yi, fokk yow ma sàkk la yoon woo koy defee te mu mucc ayib. Moo tax diine lislaam tënkal ñu jokkoo xeet wuñ naan góor ak xeet wuñ naan jigéen ci benn organisation spéciale. Boobu nag moo tudd mariage, moo tudd zawaj. Zawaj moomu nag moo di suñu temu tey, bu fekkee ne Yàlla dimbale nañu. Naam, bépp jokkoo diggante góor ak jigéen boo xam ne génn na daaira, génn na fii ñu rëddal, génn na règle yii ñu tëral, tuddee ko sëy, bu ca jote amee diggante ku góor ak ku jigéen, loola jarima lañ koy tuddee, maanaam crime lay doon. Crime lay doon boo xam ne jarima, bakkaar boo xam ne tastawjibu al iqaaba shadidi fi dunya wal axira. Crime la boo xam ne kii ko def war nañ ko mbugal ci àddina, waaye war nañ ko mbugal itam ca alaxira. Lu mel ni zina, lu mel ni liwaat, lu mel ni nikaahul bahaim, lu mel ni aada sirriya. Tudd naa fi ñeenti mbir yu doy waar. Zina mooy jote góor ak jigéen ci la dul takk, xaram. Liwaat, te zina góor ak jigéen lay doon. Liwaat nag moom góor ak góor lay doon. Loolu moom jéggi na dayoo. Benn bi jéggi na dayoo mooy nit di ko def ak bàyyi ma, mala yi. Mais am na beneen, mooy nit di ko defal boppam ci pexeem, ci nëbboom, te jigéen newu fa, góor newu fa, muy moom daal ku jigéen ki defal ko boppam wala ku góor ki. Loolu la ñuy tuddee al aadatu sirriya. Loolu yëpp xaraam, ndax Yàlla moo ne: "Wa man ibtaga waraa zalik", lépp lu nekkut ci lii rek waraa zalika la, fa ulaika humul aadun. Loolu yëpp li alla yaxsula darar alladi yanjumu fihi fasadu almujtama, wa bi fasadi almujtama tafsudu al umma. Yaqulu shaa'ir: "Fa innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat, wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu." Lor gay jógee ca loolale, te ci lor googu ab société mën na ca yàqoo, te société bu yàqoo aw xeet dal di yàqu, ndax xeet moom jikko rek la, su jikko yàqoo rek xeet wa yàqu na, comme ni ko woykat bi waxee léegi. Wante docteur yi, médecin yi, nga xam ne docteur yi yaram lañu, wala docteur yi nga xam ne docteur yi xel lañ ak comportement, nga xam ne ay sociologue lañ, muy ulama ilmu nafs, wala docteur yi nga xam ne docteur yi xol lañ, muy ulama u diin, wala docteur yi nga xam ne docteur yi jubbanti lañ, mooy les pédagogues, ulama u tarbiya al islamiyya. Ñoom ñëpp li ñu bind ci domaine bii ma nar a wax doy na pour biral li nekk ci lii, maanaam amal mbir mii te sëy amut, la ca nekk ci lor ak yàqu gu yàq doomu aadama, ak muy sóobu yoon woo xam ne wu dëng la, ak di sóobu béréb yu am ay tarxiis, ak dugg ci alku. Loola bari na lool, ba lañ ca wax doy na. Waaye dinaa dellu ci Yàlla wax rek ne: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka", muy Suratul Baqara, aya 195. Bu leen sànni seen bopp ci alku. Mbokk yi, léegi nag lan mooy atteb mariage, muy sëy ci lislaam? Su ma ne atte rek, yow mi jàngoon mantiq Yaa ngi may xaar ci ahkaamu xukmi shar'i, yooyu xamsatun la. Lan mooy atte sëy? Mu ndax dama na dañu naan lu xaraam lam, lu xaraama def la, moom denc jabar wala am jëkkër, wala dañu naan moom ndey sunna la, wala dañu naan moom ndey lu ñu sopp la, wala dañu naan moom ndey lu dagan la. Ana lan lañ ci nar a wax? Loola buñ ne luy atte rek, sa xel na jàpp ci kenn ci yooya. Yooyu la ñu bëgg indi, lan la sharia gisee sëy. Li ñuy tuddee jumhurul ulama, loolu fuqaaw yépp xam nañ lan mooy jumhur. Jumhurul ulama, su fekkoon ne tey dama kaa firi ci jamono, damay wax ne mooy opinion bu ulama wu yépp ñu xam lislaam, ñoom ñépp li nga xam ne mooy seen gis-gis ci sëy, lan lañ ko attee? Dañ ne sunna la. Lan mooy sunna? Tradition prophétique, loo xam ne yonent bi def na ko, daf ko pratiquer wala mu digle ko, loolu la ñuy tuddee sunna. Sunna nag ci usul day jàpp ñaari mbir. Mandub danañ ko tuddee sunna, sunna it dana nekk sunna, ñoom ñaar ay mutaradifaat lañ. Kon nag denc soxna sunna la wala mandub la? Bu fekkee ci fuqaaw yi la, jàngoon nañ ca Cheikh Khalil Ibnu Ishaq radiallahu anhu, ca muxtasaram jàng nañ muy wax naan nudiba li muxtaajin zi uhbatin, mu ne nikaaxu bikrin. Sopp nañ ci ku ko soxla te am ca kattan mu takk benn gune gu jigéen. Kon mandub la indal fuqaha almalikiya laa wax. Wante bu fekkee dañoo xar mbir mi, danañ gis ne sëy yaatarihi ahkaamu xukmi shari al xamsa, kama fi kitaabi bustaan al axbaar fi muxtasar nayl al awtar li Shawkaani. Shawkaani dafa wax ne atte ya ñëwoon ci atte ahkaamu xukmi shari dañ koy appliquer ci sëy. Kon takk jabar dina nekk lu war, wala am jëkkër dana nekk lu war. Lu war xam nga mooy lan ci mantiq? Mooy loo xam ne soo ko bàyyee dañ la ci war a mbugal, te soo ko defee dañ la cay fay. Alaysa kazalik? Yusaabu ala fi'lihi wa yuaqabu ala tarkihi. Loolu mooy waajib inda ulama wal mantiq. Takk jabar dana nekk waajib, am jëkkër dana nekk waajib lu war, waaye dana nekk muharram. Léeg-léeg takk jabar nekk lu xaram ci kile, wala am jëkkër xaram na ci kii. Dana nekk makruh, takk jabar léeg-léeg mu nekk lu ñu sib ci kenn, wala lu ñu sib am jëkkër ci kenn. Waaye dana nekk it lu dagan. Xam nga lan mooy lu daganam? Mooy ma'zunu wajhayni mubaaxun, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Loola nag ma nga aju ca circonstance nit ka, ay zurufam daal, ci lañ koy mën a attee takkum sëyam, ban atte lañ koy jox ak lu mën a am. Mbokki jullit yi, Alquran daal digal nañ ñu takk. Léegi nag bu ñu demee ci ulamaawu tafsir, fi ñu Yàlla digal ñu takk, ñoom ñooy seet ba xam ndigal loolu luñ dogu la, kon muy farata, buy ndigal lu ñu doguwul, kon mu nekk sunna. Waaye Alquran moo ñu wax ne fankixu ma taaba lakum min annisa mathna wa thulatha wa ruba, muy aaya ñetteel ci suratu Nisa. Nee na yéen jullit ñi, takk leen li ngeen soxla ci jigéen ñi, ñaar wala ñett wala ñeent. Kon nag ma ñëw di teqalee atte yi ma waxoon léegi. Am na koo xam ne takk jabar lu war la ci moom, ba bu ko deful day am bakkaar. Kan la? Mooy nit ki nga xam ne am na lu mu takkee soxna, attan na benke ñenkey jikku jigéen ki, te soxla na ko, te bu ko defut ragal na ci boppam ne dana def lu duhul noonu. Kooku mu takk jabar waajib la, jumhur yépp moom la ñu wax. Kooku takk jabaram farata la, mënu la ñàkk la. Kooku mu ñàkk takk soxna lu xaraam la ci moom, ndax daf koy yóbbu ci ay sóobuwaay yu ñaaw la. Loolu moo tax Yonent bi ne alayhi salaatu wassalaam: man kaana muusiran li an yatazawaja falyatazawwaj, wa man kaana muusiran li an yatazawaja Falam yatazawwaj fa laysa minni. Rawahu Tabarani fil Awsat. Nee na ku oomal ba am loo takkee te takkuloo, bokkoo ci man. Luy maanaam bokkoo ci man? Yoon wa ma rëdd man mi Yàlla yónni nekkuloo ci la wax. Amaa nit ki nga xam ne nag moom soxla na soxna si te dafa ñàkk, yorul dara, ma kooku lan moo di atteem? Sharia def ne na nguur gi yépp a daje wutal ko soxna. Bu fekkee nguurug julit ji koy def nekku fa, penc ma, jàkk ja, imam ba ak nit ña, mbooloo ma, nañ dajee wutal ko soxna, ndax génnee ko ci mu war a def lu jaadu. Sawnan lil aaraadi wa xifsan lil maslahati al amma. Waaw, bu ko ko buur defalut nag, mairie defalu ko ko, gendarmerie takkalu ko, am na état yoo xam ne soo demee dañuy ramasse jigéen ñi xaw a sant Jaw ak Sekk yépp, yóbbu leen gendarmerie wala police, dafa leen fa mu néeg, di leen jàngal ay ñaw ak i ràbb, ñu toog fa. Ku bëgg a soxna, boo dee police bindu kayit, ñu génn mu di seen xar kanam taxaw, nga xool ba ne kii la, ñu jox la, defal la kayit nga yóbbu. Masla boobu sharia ne na war na mën a am. Waaw, bu loolu yépp amul nag, wa nguur gu ko organisé amul, waa penc mu ko organisé amul, waa jàkk ji ko mën a def amul, te waa ji moom fokk rek Fat Jaw mënu koo bàyyi, te amul nag lu mu ko amee, mën nu muy def? Xanaa feebar ñëw na, fokk ñu wut saafara. Luy solution? Solution yi bi joxe woon na ko. Garab nag xam nga du neex, garab moom day naqari. Yonent bi joxe woon na garab. Fa dawaau rasul alayhi salatu wasalaam huwa siyaamu. Wa qaal alquran ne: wal yastaafif alladina la yajiduna nikahan hatta yugnihum allahu min fadlih. Benn waay ne ma: man nangam ak ki nangam, su fekkee aw ma ko damay feebar. Docteur yi ne nañ ma bu ma defut nangam nangam damay feebar, ndax danaa ko mën a def ci nu bokkul ak ni ko Yàlla santaane? Ma ne ko déedéet, Yàlla de lim ñu waxoon mooy: wal yastaafif alladina la yajiduna nikahan hatta yugnihum allahu min fadlih. Lii daal la ñu Yàlla waxoon moom. Ndax dee ci topp Yàlla moo gën ngay dund ci lu neexul Yàlla. Kooku suratu Noor. Yonent bi alayhi salatu salaam ne: yaa ma'shara shabab, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, fa innahu agaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji, wa man lam yastati, safara sangoog, fa alayhi bisawmi, fa innahu lahu wajaa. Nee na yéen ndaw yi, yéen jeunes yi, ku ci am kattan pour mën a takk day, na nga takk soxna, ndax am jabar day moo gën a mën a tax nga téye sa bët ca ñeneen ña, waaye moo gën a taxit nga mën a ñoŋal sa bopp ca ñeneen ña. Ñu ne ku amul kattan nag, mu ne na dëkkee koor, ndax Yonent bi nee na innahu lahu waja, yaani qataan li shahwa. Koor boo ko dëkkee, amal na la lay bamax ca keneen ka, loola dana wàññeeku. Xadis boobu rawahul xamsa. Kooku mooy génne naa kon ki takk jabar nekk ci moom lu war. Ma ñëw ci ki nga xam ne takk jabar ci moom sunna la, mooy kan? Waxoon nañ ci gannaaw ne ana zawaaju shay'un masnunun muraghabun fihi li qawlihi taala: wankixu l ayaama minkum wassalihina min ibadikum, suratu Nuur. Sunnaal nañ ko ndax Yàlla moo ñu ko digal, moo ne takkaleen al ayaama. Ma maana al ayaama? Dañoo jàngoon ca Xalil, mu ne man, mu ne nudiba li muxtaajin zi uhbatin nikaaxu bikrin. Bu yemoon ci fiqhu Malik, kon dafa mel ni li ñu sopp ci takk daal, booy takk ngay takk gone gu mësul am jëkkër, looloy nikaaxu bikrin. Wante Alquran moo ñu wax ne aha kay, ñi amoon jëkkër, jëkkër ya faatu, wala ñu amoon jëkkër tàggoo ak ñoom it te denc leen leen, looloy wankixul ayaama, wankixu al ayaama minkum wa salihina min ibadikum, suratu Nuur, aya 33. Kon nag ki ñu sunnaal ci moom kon mooy ki nga xam ne yëg na ci boppam ne soxla na denc te am na kattan ci yaramam, wante am na kattan ci gàddu benke ñenkey ku jigéen ki, Te moom sax xam na ne bu denc loon itam tiitul ne pour mu jàdd, kooku du tere denc jabar ci moom sunna la wala mandóob la, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne mooy sharia, moo tëral sharia, moom moo ci xiiraate ñu def ko, te moom moo ko defoon. Te xam ngeen ne yonent bi dencoon na te ragalatoon ci boppam loola la, waaye daf ko def ndax mu nekk sunna wala mu nekk mandóob, ndax ñu tegal ko xeetam ëllëg ñu mën kaa jëriñ.
Waaw, kon ñu
Jabar sunna la ci moom, romb nañ kooku, waaye am na koo xam ne itam denc jabar lu xaraam la ci moom. Fuqaaw yépp dëppoo nañ ci ki nga xam ne ak dencam soxna daal daganu. Kooku mooy kan? Jëpp jëmma joo xam ne manula taxawee coonob yore ku jigéen, manul matal ay xàqam ak i droitam. Kooku su wéree ne kooku bu fekkee denc na daal, wala ki nga xam ne dafa wóor ne bu dencee jabar loola mën na ko indi ci tooñ, maanaa bu dencee dana ko indi ci lañ koy liggéeyloo, dootu ko mën a taxawee, wala lañ ko dénkoon kon dana ko yàq, kon muy denc gi dina ko indil mu tooñ, wala képp koo xam ne am na ayib, muy gàkk sikk bu nekk ci moom boo xam ne mën na lor ka mu nar a denc, ni ki opp la, opp boo xam ne feebar bi dafay wàllaate, wala boog du wàllaate, waaye feebar ju mel nii ak ndof la, ni ki ñàkkum xel, wala dese sa dum jinne, wala ku dëkkee rek di naanu ñol la di màndi fu mu toll, wala koo xam ne dafa ñaaw jikko ci ni muy yoree ku jigéen ki. Mu ne ñooñu denc jabar ci ñoom dafa xaraam, ndax dañuy lor ka ñuy denc. Bu fekkee nag aji denc ji ayib ba nekk ci moom, muy sikk bi wala gàkk bi nekk ci moom, ci moom rek lay yem, ka muy denc du ca loroo, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki la. Kon su boobaa mu denc jabar du nekk lu xaraam bu fekkee ka muy denc gërëm na loola. Loola nag bu ko sharia yi wax, ma ngay geesu gàkk-gàkk yey nekk ci ku góor, ni ki tuuña ci ku góor, wala gàkk yey nekk ci ku jigéen, ni ki ratq, wala gàkk bu nekk ci góor, ni ki jëbbu, ak beneen gàkk buy nekk ci jigéen, ni ki saddul farji. Yii su amee, ñooñu ñu dencante xaram na, ndax sikk la bu nekk ci ku jigéen ki ba du mën a am jëkkër, wala mu nekk ci ku góor ki ba du mën a am soxna. Loolu Alquran wax ne: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin", Suratul Baqara. Am na koo xam ne bu denc soxna lu ñu sib la, àggul gaa ci xaraam, waaye sib nañ ko daal, kenn tànnu ko. Loola mooy sharia ne danañu sib ci góor mu denc ku jigéen bu fekkee ragal nañ ne mënula taxawee taxawaay ya ca war ci wàllu denc, wala boog muy ku jubadi koo xam ne maandowul daal, wala boog ñu xam ne kii day bu dencee soxna, jaamu Yàlla ya mu daan def sax kon dootu ko defaat, wala topp Yàlla ya mu doon topp, denc soxna dana ko teree def. Te it wala boog muy koo xam ne dafa bokk ci góor ñi nga xam ne xasuur lañ, soxlawuñu ci jigéen dara, feebaruñu sax nag, waaye soxlawuñu ko. Ni ki suufi, jaamukatab Yàlla boo xam ne ku dëddu àddina la, Julli, woor, tudd Yàlla mooy liggéeyam, amul benn soxla ci ku jigéen. Kooku sib nañ mu denc ku jigéen ndax daf koy lor. Xam nga ñoom nag soxlawuñ wirdakatab guddi lu bari de, soxlawuñ jullikatab guddi it lu bari. Xanaa sa wirde yi du jeex ak xanaa sa julli yi du jeex. Nit kuy julli rek, yooyu yëpp daa ko ci dégg. Moo tax sharia ne ku mel noonu nga xam ne ci loolu rek lay dëkk moom, sib nañu daal muy denc ndax dafay lor kële. Am na koo xam ne mu denc soxna dafa dagan, mën na kaa def, mën na kaa ñàkk def. Loola mooy kañ? Bu fekkee ne soxlawul ngért, soxlawul doom maana, te it amul benn soxla ci ku jigéen ki mutlaqan nag, duwul ut ku ko toggal, du wut keneen, soxlawu ko daal faw faw. Waaye nag ñu laaj ku jigéen ki ne kii day daanaka soxlawul jigéen, xanaa bu ngeen fa bokkee nekk day, bu la joxee nga togg ngeen bokk lekk rek, ku nekk di jaamu Yàlla, waaye mu daal amu ci benn soxla ci ku jigéen. Ku jigéen ki ne may bëgg naa loolu, gërëm naa loolu, mën naa dund ak moom ci noonu, te fekk ku jigéen ka loola du ko yóbbu ci génn defaat lu dul noonu. Loola bu amee seen ab sëy mu ngi toll ci dagan, su la neexee ñu def ko. Dundal, waddu, dëkkal, ku nekk di jaamu Yàlla, te kenn du bàyyi morom ma di jadd aw yoon. Bu boobaa sëy bu mel noonu mu baax la. Te léeg-léeg mu am ku jigéen xam ne ku góor kii benn dafa wéradi ba soxlawul ku jigéen, wala moom wéradiwul waaye soxlawu ko, waaye moom it nee na bëgg na loolu, gërëm na loolu, ànd ak nag fekk du génn di jàdd. Su boobaa seen ab sëy mu baax la. Kooku yejoosu la waaye nekkul waajib. Naka noonu dagan na ci dencit, denc lu ëpp kenn, denc lu ëpp kenn dagan. Ndax Yàlla bi mu ñu waxee fankixu maa taaba lakum min annisaa, daf ne woon masna wa thulaatha wa ruba. Fii nag fi la ñuy ubbee benn fenêtre bu agsi ci jabar yu ëpp kenn. Dafay mel ni Yàlla dafa may xaq droit ku góor ki mu am ci soxna lu ëpp kenn, te mayut ku jigéen ki mu am ci jëkkër lu ëpp kenn. Bu fekkoon ne luwaay Yàlla yi bokk na ak luwaay àddina, kon dañ naan loolu day nekkul démocratie. Waaye luwaay Yàlla nag bokkul ak luwaay doomu aadama, ndax Yàlla mi bind nit moo ko xam. Mosoon nañuy tukki di dem benn festival, ñu jaar ci mel ni réew ci Indo. Am na benn département boo xam ne ña ca nekk duñ jullit gaa, waaye foofu laa ko mës a gis, dégg ko, mësatuma ko gis, déggaatuma ko. Jigéen ñi ñooy am ay jëkkër yu bari, jigéen ñi ñooy yore kër ya. Da ngay ñëw ci ku jigéen ne ko bëgg naa la, mu ne am naa ñaari jëkkër, diw ak diw, xanaa ngay ñetteel, mu ne nangu naa loola, wala ngay ñeenteel, mu ne nangu naa loola. Ñu ne kon nag bés sangam nga fi dikk ak bés sangam, bés sangam sangam diw la, bés sangam sangam diw la. Fan yi nga fa ayee nag lu fi war yaa koy def. Doom yépp sant ndaw si, jigéen jee moom ay doomam. Loolu am na fu mu am, waaye du lislaam. Kon taaddudu zawjaat mbir la moo xam ne sharia forcé wu ca kenn, waralu ko, daf ko def rek muy lu dagan, kum neex mu def ko, kum neexul mu ñàkk kaa def. Wante duwul ne lislaam daf ko njëkk a def, duwul ne lislaam diine yi am moo ci njëkk a daganal ay jabar lu ëpp kenn. Lislaam sosu ko, da ko fee fekkoon. Xanaa kay lislaam da kaa organisé. Lislaam fekkoon na fi ci ay jabar lu bari lool, mu organisé ko ba am fu mu koy yemale. Ndax itam lépp loo xam ne jëflante diggante nit la ak nit te mu baax rek, du ne lislaam da ko sos, da ko fee fekkoon mu saxal ko. Kon am ci soxna lu ëpp kenn, lislaam fi la ko fekkoon. Xeet ya fa yi fi nekkoon daanañ ko def, te itam daanañu ko tagg bu baax.
Islam kon sosu ko, indiwul lenn luñ xamuloon bu yàgg lu mooy lu néew. Kon am ci soxna lu ëpp kenn, sharia ya jógee ca asamaan te du lislaam indi woon nañ ko, te loolu histoire moo ñu ko wax. Yonent Yàlla Ibrahim amoon na lu ëpp kenn, yonent Yàlla Yaqub amoon na lu ëpp kenn, Daawuda amoon na lu ëpp kenn, Suleymaan amoon na lu ëpp kenn, ak lu bari ci ambiyaaw yi ak mursaloona yi. Kon histoire moo ñu waxal ne lislaam fi la ko fekkoon. Bi lislaam ñëwee mu nangu ko, organiser ko, te wér na ne hatta européens yi, tubaab yi daanañu ko def. Tubaab yi sax daanañu ko def te wéeruñ ko woon ci lislaam, ndax booba lislaam ñëwagut. Boo jàngee histoire, benn buur bu nekkoon France ñu koy tuddee Charlemagne. Charlemagne amoon na ay soxna lu ëpp kenn. Gannaaw gi nag la Charlemagne def ay loi yu dindi loolale. Mu def ay loi ne dal di woo Français yi ne képp ku ci amoon ci soxna lu ëpp kenn, na nga ca tànn kenn te wëcce ña ca des. Wante doo ko wëcce wëcce mutlaqan, da ngay tànn kenn mu nekk soxna officiel, ña ca des nekk ay xidnu. Xidnu ci arab mooy tubaab di wax maîtresse. Loi Charlemagne loolu la woon: ku ne na yem ci kenn, ña ca des nekk ay maîtresse, mooy di ay nekkaale maanaa. Kon nag bu ñu waxee ne tubaab yi dañoo bañ taaddudu zawjaaj, muy polygamie de, wallaahi fi ñu bañee polygamie dañ faa daganal maîtresse. Kon loolu histoire moo ñu ko wax. Léegi nag moo tax l'islam moom bi mu ñëwee dakaa nangu moom polygamie wala dakaa bañ rek jeexal ko? Naam, l'islam dakaa nangu ba pare tagg ko ci yaxub alquranul karim ak ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na lu ëpp kenn, sahabaam ya amoon nañ lu ëpp kenn, taabiuuna ya noonu la woon ak jullit ñi ci seen gannaaw ba suñu bés bii tey. Te loolu la ñuy jëfandikoo ci ummal islamiya bi yépp lu ëpp 14 siècle. Kon wa bil amalu la dal mazahibil arbaa, ñeenti ngir yooyu ñuy pratiquer ci diine yépp ci l'islam, ñeenti ngir yépp nangu nañu lool. Am na nag ku foog ci xelam ne l'islam boo gisee mu daganal polygamie daal, nécessité moo tax, maanaa lor lu mënul a ñàkk. Ñu yaakaar ne nécessité mooy tax, maanaam lu mel ni ko am benn jabar mu wopp wopp boo xam ne ba du am doom, ñu naa kon na wuti keneen. Am nañu yaakaar